Yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni woon ci ñun nee na kenn ci yéen du am gëm Yàlla gu mat lu dul ne daa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam. Bala ngaa doon jullit bu mat sëkk, lépp loo yéene sa bopp moom nga yéene sa mbokk, waaye feeg yaa ngi yéene sa mbokk safaan, nee na sa jullit des na. Kon mbokk yi, jullit bu ne ci noonu war nay dox ci lépp luy dëgëral ak di dëggal ak di jëmmal ak bokkoom ak mbokki jullitam. Ndax dëggal Yàlla waxoon wala bokk li dasaam waxoon ne way gëm Yàlla yi ay bokk lañ. Way gëm Yàlla yi ñi ngi mel ni ab tabax, kenn ku nekk day jàppale moroom di ko dëgëral. Xam nañ ne tabax yi ko boolee du yu bokk, ndox ci ne, xeera nga ci, ciment nga ci, suufa nga ci, yooyu yëpp bokkuñ, waaye teewut dañoo ànd nekk benn. Loolu day bëgg wax ne doomu aadama yi mën nañoo wute, waaye teewut dañoo war a ànd, teewut dañoo war a ànd. Loolu jullit dañ ko war a bàyyi xel fi mën a nekk. Loolu it la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu doon jàngalee. Woote na ci ay barab yu bari, bokk na ci la mu waxoon ne na nga bëgg jullit bi yow ngir gëm-gëm Yàlla. Képp koo xam ne ab jullit la, liñ la sant ci moom daal na nga ko bëgg. Amoo sañ-sañ ci bañ ab jullit féeg mi ngi doon jullit. Yéefar it na nga ko bañ, ndax lan? Ndax ab yéefar la. Waxoon moom sëriñ bi ne way gëm Yàlla yépp, yu góor ñi ak yu jigéen ñi, samay bokk lañ. Man nag li ma am, nee na aw yiw la, sama dund gi fas naa yéene mu nekk aw yiw ñeel jullit ñëpp. Jàngaloon nañu it, digal nañu na ngeen bëggal aw yiw ñeel mbooleem bindeef Yàlla yi, na ngeen bëggal aw yiw ñeel mbooleem bindeef Yàlla yi. Waxoon nañu ne bu leen noonu képp koo xam ne gémmiñam mi ngi wax laa ilaaha illallah. Mbokk yi, suñu teree noonoo, dañuy tere lépp luy jur ak noonoo. Moo taxit dañuy tere bañante, dañuy tere iñaan, dañuy tere xeebeel wala tooñ ak lépp lu nur yooyu, ndax yooyu bokk na ci liy jur ak noonoo. Nañu roy sëriñ mag bi nga xam ne bokk na ci am njàngaleem ak ñaanam, da doon ñaan borom bi ne ko Yàlla nag ma xiir ci bëgg képp ku di jullit, képp ku di jullit na nekk sama soppe, nekk mu bëgg. Foofu lañu war a nekk mbokk yi. Jamono ji nga xam ne nit ñi ngi xëccoo ko, xaayoo ko, ŋaayoo ci loo xam ne du dara, yi fi àdduna rek la, te ñu doon ay jullit mu war a ànd dox ngir bu ëllëgee ñu ànd dugg aljanna. Waaye fii ci àdduna nga xam ne mooy tool yi ñu war a liggéeyee, bu ñu fa yàqee loolu, bu ëllëgee danañ rus ci kanam suñu borom. Loolu mbokk yi dara jëru ko ci àdduna, di ŋaayoo, di xuloo, di waxante lu ñaaw, di waxante lu bon, te doon ay bokki neen, nekk ay jullit. Bëggante nag diggante jullit ñi lu ñu sàkku la. Kenn ku ne daa war a dox ci li bëgg mbokkum jullitam. Lépp luy jur ak mbëggeel nga di ko dox, lépp luy tax ak mbañeel ne seen diggante nga di ko moytu ci jamono jëpp, ci waxtu yëpp. Waaye rawatina jamono ji nga xam ne ñi ngi dëgmal bis boo xam ne